Ñun boo xoolee ci kaw, man j'ai vu confidentiel lañ bind ci kaw. Mais terewul moom da ko publier. Moom sax il a eu l'audace de sortir et de se défendre. Léegi tey, est-ce que démission am waroon na koo defee noonu?
Gis nga Abdallah, ay pa Habib Sy yi nii mooy pa yu perte yi, pa yu perte. Gis nga ñii, Yàlla da leen teral, ñu toroxal seen bopp. Habib Sy am na ay moroomam, ay nawleem yu fi nekk, ëpp leen xam-xam, ëpp leen parcours, mais dañu ànd ak gëm Yàlla dem toog. Mën nañ di conseiller xale yi, mais waruñu nekk devant. Habib Sy moom leer naka ne moom, gis nga fii koo fi gis mu démissionné du information. Xam nga démission fan la safe woon? Keroog ba ñu dàqee Ousmane Sonko lañ waroon a ànd ak moom, ñoom ñëpp dem, mais ñoom leer na leen ñoom ñëpp dañ leen di tëbal.
Moo tax capitaine Touré wax na leen ko.
Waaw, jeex na. Léegi nag ñoom leer na leen ñoom ñëpp dañ leen di tëbal. Moo tax Habib Sy di profito di wax naan man démissionné naa. Xam nga li wolof di wax, reer julli, julli ba pare reer texul reer mucc. Yow leer na leen ne moom démissionné dañ lay dàq, ñàkk bañ a démissionné dañ lay dàq. Ndax Diomaye jël na ay décision ferme, du ma fi nekk di yefal ay mbaam. Parce que mbaam kan moo koy yefal? Amul njëriñ, ndax mbaam bu duufee duufali tan. Nag ngay yefal ak xar, ndax ñooñu nag ngay yefal ba mu mag nga rey lekk, waaye mbaam doo ko lekk. Kon boo ko dee yar ay tan nga koy yenal. Jara Diomaye ndeg wax na leen loolu, nekkuma fi pour di dundal yefal ay mbaam. Képp koo xamante ne pare woo pour ànd ak man, jàppale ma pour mu am trois deuxième mandat, da ngay jóge sama kër. Te loolu mooy fulla. Léegi nag ñoom xam nañ loolu, te Diomaye jël na décision ferme. Léegi nag ñenn ñi nag yaa ngi gis ñu ngi commencé jël position di génnaat. Ay Fadilou Keita kan nga leen gëj a dégg ci plateau yi? Mais le restement maa ngi ko gis mu ngi génnaat, ñu ngi génn di communiquer. Dañuy jaay ak njàmbaar, mais nañ leen dàq. Diomaye ñoom ñëpp lay dàq, leer na leen. Pas Habib Sy nag li muy def nii di wax naan ay man la neex ak yoonu kenn nekku seeg, kenn waru ko jox sox jox benn importance di communiquer ce qui passe, parce que amul benn sens. Mënuñu indil dara Sénégal. Pas Habib Sy mii mënul indil dara Sénégal, te duñu ay nit yu honnête. Xam nga ay mag yu bejjaaw. Dama doon déglu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu koy wax, mu ne fenu mag fen day rey malaaka. Mag buy fen boo ñii rey si ay malaaka kenn xamul nu mu toll. Pas Habib Sy bul fàttaliku mook ay dëmbooj bi ñu fiy toog fii di jooy naan Sonko dafa feebar bay bëgg a dee, te araam waa ji da doon tappale.
Waa ji moo génn wax.
Ñu génn fii maire ay dëmbooj di jooy, sénégalais yi tuur ay rangooñ, ñi naan nekk yow ay feni neen si mag yu toll ni ñoom, mag yi jëmm. Ousmane Sonko nit ku honnête du ànd ak moom. Bu dëgg dee dëgg, képp ku ànd ak moom amoo honnêteté, parce que li ñu ay jullit lañu, ay chrétien la, ñëpp lañu, te ñoo bokk benn principe, mooy nit ku dul wax dëgg matul njiit. Dañ ko daan condamné lañ ko def. Xam nga du luñ ko sosal wala luñ ko inventé. Bu ñu minimiser loolu, Ousmane Sonko biñ koy daan ci diffamation, moom moo wax ne ma rapport IGE lu réew mi yépp ne maa ngi preuve yaa ngi nii. Ñu oo ko enquête, mu ne man dama juum, IGF laa bëggoon a wax. Waa léegi dama juum, IGF laa bëggoon a ñu ne la léegi ana rapport bi, kayitu suukar yoroo ko léegi leerul ne yow ab fenkat nga.
Ah mais nee na yor na actuellement.
Dama ne bi mu ñekkee premier ministre si la wax ne heureusement rapport baa ngi nii di soog a ñëw.
Waaw, léegi.
Te ba tey génnewu ko, ba tey jii nii génnewul benn rapport.
Est-ce que amul lu muy xaar tamit?
Tous xaaru ko, waxul dëgg. Ndax ba muy kon bu fekkente ne dafa toog ba nekk premier ministre doo ko jot si rapport bi, kon ba mu ñuy wax ne yor naa ko, ay fen la. Fen wi du toxu. Léegi nag koo xamante ne dañ la condamné si ay fen mu leer nañ, l'islam dafa ne matatoo benn seede si penc mi, amatoo fi kàddu seede rek laa la waxuma laa ñu lay tànn njiit. Ñu ne deetawaay nga dem si corruption de la jeunesse li gën a deewati. Amadou Ba moom moo ko interprété boppam. Amadou Ba bi bokk Pastef nekk taalibe Ousmane Sonko, moom moo ko interprété muy lu ñaaw. Mu ne Adji Sarr client la, sa kii la nu ñu koy waxee, kuy jaay la, waa ji client la si kilifa yor ñaari soxna. Est-ce que xam nga ku am soxna ba pare di njaaloo si sariya dañ la war a rey? Rey mooy sab àtte. Léegi bu ñu doon appliquer sariya kii, est-ce que di nga toog di ñuy wax Sonko? Léegi nit kii nan la nit mën a ne am naa honnêteté ne damay dem ànd ak kii naan kii nit ku jub la, kii nit ku sell la. Ay nit yuy wute woo di wuyuwoo diine di wax wax ju mel noonu, tekk ci seen nafsu na nit ñi nekk nitu dëgg. Moo tax ñu mel ne ay pa Habib Seck lay consort ak Pastef. Man li ma gëm mooy parti bi dañ ko war a dissoudre. Man loolu mooy sama conviction ak sama ngëm-ngëm, parce que parti bi du Sénégal. Xoolal Ousmane Sonko wax ju rëy jëmu wax sa Touba, ndax loolu mooy sunum réew. Yow wax ji mën nga ko jëmale fu ne ba mu des Touba. Touba ba ñuy am autonome, réew mi moom a gut boppam, dañ leen si yar. Yow sëriñ boo xam ne da ngay toog nit ñi dajale ay millions ñëw ne dañ lay jox xaalis bi, ñu ne sëriñ bi fatu na wala ñu lay wër. Mais loolu Touba nga koy gis. Sëriñ bi toog ne dama bëgg a nàngam, Mais Touba nga koy gis, nga dem mën a taxaw si dëkk boobu naan ma président xëpp na fi xaalis. Macky Sall dafa doon xëpp xaalis, dafa def ay réalisation, tabaxal leen ay hôpital, def lépp. Macky Sall mësul gagné élection Touba. Kon bu doon Touba dañ leen di jënd, bu ñu amoon njëg kon Macky Sall laa leen di jënd. Mais Idriss Seck moo fa gagné, Ousmane Sonko moo fa gagné. Kon moom ba ko waa Touba di voté, da leen doon xëpp xaalis. Lu fi changé? Bëgg a rafetal boppam. Li wolof di wax nee na bëgg a setal sa bopp bu mu tax nga tilimal sa nawle gor. Moom loolu lay def. Saa boo xamante ne am na moom amul jëf na jëf joo xamante ne amul justification, bu ko bëggee layal, moyen bu mu mën a utiliser dina ko def. Moo tax muy jéem a torox tuumaal Jomaay, di jéem a toroxal Jomaay, di leen wan ne leen Jomaay mi mësta ñëw Sénégal Touba, Jomaay du gëmul Touba. Moom kañ la doon dem Touba? Ousmane Sonko bi mu duggee ci politique nga ko xam ci muy dem Touba. Te dama leen doon défier, man leen kenn du ma génneel benn image bu Ousmane Sonko duggee ci jumaay Touba. Bi mu amee gis nañ ko, mooy de bi muy dem meeting bi mu doon def Mbàkke, dafa demoon uniquement pour jël ay militants, moo tax mu dem julli ci jumaa Touba. Léegi bu jullee ba pare, nit ñi dañ koy topp, mu mën leen a yóbbu Mbàkke. Stratégie la. Dootoo ko gisaatoo ko mu julli jumaa Touba boobu la fa géeje ba tey.
Léegi yow, lu tax nga naan du julli jumaay Touba, lan la? Quel
Déet, mais moom ab kii la, ab salafiste la, ibaado la. Loolu.
Même bu nekkee ibaadu, je pense ibaadu jumaa jumaa la.
De non, malgré que jumaa jumaa la, mais ñoom dañu am ay pratiques yu ñuy pratiquer. Xam nga, ñoom dañuy jàppe ne jumaay Touba dañuy jël, maanaam dañu fa suul sëriñ bi si biir jumaa ji, te ñoom demeewul noonu, dañu trompé wu. Gis nga, boo demee Touba si jumaa ji, sëriñ bi si porte, maanaam jumaa ji moo fekk si xabru bi. Maanaam jumaa ji moo fekk si xabru bi, mais du xabru sëriñ bi dañ ko dugal si biir jumaa. Ñoom nag, ñoom dañ ne ab xabru warta nekk si biir jumaa, moo tax ñoom du ñu julli si yooyu. Du Touba rek, ah, partout. Man am na benn dëkk bu nekk fii si Petite Côte bi, dama fa doon dem, mais dama gis ñoom ñu ngi ne jëm jumaa baa ngi nekk nii seen côté. Kañu fa suul, suulu ñu ko sax si biir de, si boppu jumaa ji, mais ñoom dañuy dem si beneen quartier, fa la ñuy jullee. Ñoom loolu seeni pratique la ñoom si seen pas-pas. Moo tax man la moom du julli si jumaa Touba parce que bokkul seen pas-pas. Te léegi si Touba kan mooy sëriñam? Kan la jébbalu? Xam nga Assane Mbacke bii bi nga xamante ne moo génnoon ne moom maay sëriñam, léegi moom militant la. Moom ngay gis mu topp. Da nga gis Sonko yow jël addiya, mas ngaa teg sa bët wala nga dégg sa nopp murit addiya dafa bokk si ponki murit. Da ngay gëm Serigne Touba, da ngay bëgg Serigne Touba, da ngay joxe addiya. Touba li mu Touba li abdil muridin saadixin lahu moo bi xidmati aw hubbin aw addiyaati, dafa bokk si ponki murit. Fan nga mas a gis Sonko jël addiya jox sëriñ? Ban sëriñ?
Est-ce que new da koy joxe ci suuf tamit?
Lan? Waaye yow demal toog nga naan maan joxe si suuf. Yow Sonko dafa am sutura, dafa xam si ay si suuf. Lépp lu muy def danaan faa nga daa nga amul, moo tax doo ko gis. Nee naa la ka fi génnoon ne mooy ab sëriñam, léegi militant la. Mooy wër di campagne Sonko. Da nga gisati Sonko dem si moom. Sëriñ Assane Mbacké, Sonko dina dugg Touba ba dem sab sëriñ kay da nga koy ziyaare ja. Sëñ Seex la fi doon wax ne mooy ab sëriñam. Te ba sëriñ Seex làqoo, gis nga ni mu taxawee. Si la organiser meeting am bi si anniversaire u sëriñ bi. Bi ñuy defar 40 jours am si la organiser meeting. Te man gis naa ay kon bi sëriñ Saliou làqoo ak ñoom Youssou Ndour dañu annulé seeni concert ngir wormaal ko. Yow sab sëriñ am 40 jours, nga ne ñoom ñoo doon waxaat mu jege, bàyyi nañ Assane Mbacké, ñu ne kii la, nu ñu koy waxeeti, sëñ Seex. C'est comme ça. Moo tax man la amul benn gëm-gëm. Moo tax muy jël wax yu bon yooyu di ko sëf, di ko wax fa sa Touba. Ndax bu doon am murit du ko wax. Ñun dañuy respecté ñëpp. Képp ku sant Mbàkke dañ lay respecté, wormaal la ngir Serigne Touba. Buñ fay xëppab xaalis mu préciser ay passeport diplomate, Serigne si lañ koy jox. Kon ñoom lay xas. Militant bu bokk Pastef yaakaar Serigne Touba, sëb Serigne la Sonko ne corrompu la, dañuy lekk ger. Nañ xam loolu. Kon képp ku yaakaar Serigne Touba da nga war a wan gannaaw kii, ndax ñun amuñu leen lu dul Touba. Ñun dëkkunu Touba, waaye sunu xol ak sunu xel yépp a nga Touba. Bu nu faatoo fan la ñuy suul? Màggal gaa ngi ñëw, ñu ngi préparé, dañuy dem Touba. Daf ñuy si am lu ñu naqari, du politique nag, ah, parce que moom moo ko fa dugal. Bu doon wax ne Coro Mbàkke boobu, dégg nga ko tamit moom li mu wax. Moom àdduna du yàgg ba mu doon xalifa général de Touba. Mais dégg nga ko moom tamit wax ju bon ji mu wax ne man bu ñu dindee li ma am. Te dafa préciser dem ba si ay maamam. Kon léegi kan lay défier ku dul sëñ Muntaxa? Kan lay défier? Bu nee Touba li ma fa am buñ ko dindee, maanaam Touba jeex, kan lay défier?
Dafa ne.
Waaw, jeex na. Léegi nag yooyu yëpp lan moo ko waral? Sonko politique. Moo tax man la parti bi du Sénégal. Man dama doon dégg ci histoire, moo tax Macky Sall ma ne kon ñoom Tanor Dieng ñi nekkoon ak moom ak ñoom Niass ñoo ko doon conseil. Abdou Diouf bi muy jox réew mi kii, Senghor bi muy jox réew mi Abdou Diouf, dafa bokkoon ci ay ndénkaaneem, mu ne ko na nga def sam xel ne sëriñ si buñ la mënta fal itam, Mën na noo yàq sa daa daaneel sa nguur.
Mais sëñ Fallou, gisoon nañ ko rapport bi mu amoon nag ki nga xam ne nag moo di
Ñëpp.
Ki nga xam ne moo di Léopold Sédar Senghor.
Oui.
Nga xam ne ay xarit lañu woon ba boo xoolee mënutoon a dem fenn, parce que déglu naa ci ay taarixam yu yegg yoo bëree bëri. Sëñ Fallou da ko doon wax ne fekk ma place sàngam, terewul saa yi da ko fa doon daal di fekk, ñu daal di waxtaanee. Kon ça veut dire que lii di religion bi fi nekk, surtout tarixa yi fi nekk, dañoo yàgg ak li nga xam ne nag moo di politique, te politique ak
Bul ne tay de depuis colon. Bul fàttaliku ne France keroog ba nga xamante ne Angleterre, Allemagne mu ngi koy envahir, sëriñ si dañu jël ay soldats yóbbu leen. Bul fàttaliku maam Seeraay ma Fall, ab taawam fa la des, Sëriñ Fallou Fall. Bul fàttaliku sëñ Habib Sy bu kii, El Hadji Malick Sy, ab taawam tamit fa la des. Sëriñ si dañu mës a nekk ak état di ànd ak ñoom depuis sax sa Lat Joor, depuis sa Albouri, maanaam depuis réew mi sosu, sëriñ si ak buur yi dañ mës di ànd, parce que ñaar yooyu ñoo fi nekk, spirituel, temporaire. Àdduna ba mu sosoo ba tey ñaar yi moo tax Yàlla di wax ne sëriñ si bu ñu opposé wu ak buur yi, nañu làng ak ñoom, parce que loolu mooy créer stabilité. Senghor ab sëñ Abdou Lahat ak Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, nuñ koy waxeeti kii, nuñ koy waxeeti kii, sëñ Saliou, Macky Sall mii rek, xoolal relation yi mu am ak sëñ Mountakha, amoon ko sëñ Baara Falilou, et cetera, ñooñu ñëpp. Mais loolu moo mës a am Sénégal. Gis nga Diomaye tamit loolu lay jéem a récupérer waat actuellement. Sonko loolu la comprendre, moo tax muy xëpp si ndab bi suuf. C'est comme
Ñu daal di ñëw ba léegi des ci côté boobu. Ñu xool LONASE. Coow la bëri.